Seexuna Tijaani du moroom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Madinatu Sarr ak li ko wër, soo leen ndigal Serigne Abdou Aziz Sarr, xalifa Madinatu Sarr, ndigal ci Serigne Mouhamad Sarr Doudou Sarr, ndigal jóge na ci Serigne Mouhamad Sarr ibnu Serigne Mame Gor Sarr. Nee naa la mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, bu ngeen déggee lool xam ne tàkkusaanu Seydina Seex gi moo dikk. Ana kañ lay doon? La 7 mai lay doon ca Madinatu Sarr. Kan moo organisé booba bés? Ñu ne Serigne Moustapha Sarr ak Tidianiya, soppi Serigne Cheikh baa ngi noonu. Nee naa la boo ko gisee muy dox, bu ko laaj ci lan ngay dox, ci bëgg Seydina Cheikh rek ca lay dox. La 7 mai lay doon, tàkkusaanu Seydina Cheikh, ñu ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ma ne ko Serigne Moustapha Sarr ak Tidianiya, ñan ngay woo? Mu ne ma képp kuy jullit, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, murid, xaadara, Tijaan, Laayeen, Ñeseen, bàyyuma kenn, képp kuy jullit rek maa lay woo ca booba bis. Ma ne ko loolu daal nar naa rëy de, loolu tamit nar naa reex. Mu ne ma maa ngi ciy woo képp koo xamante ni rek ci ahlu saareen nga bokk, rawatina nag waa Médina Sarr, di ci woo képp kuy autorité yëpp nekk ca diwaanu Ndangal ma, monsieur le maire Mor Ngom, di woo communauté organisation Serigne Bara Sarr Ndiaye, Serigne Mor Sarr, communauté organisation ba féete ca diwaanu Ndangal ma, di woo famille Ndongo Ndégén gépp, bàyyuma kenn, te ko ci loxoy ki nga xamante ni moo di góor gi Lamine Ndiaye. Ana kan nga parrainé booba bés? Mu ne ma jàmbaar, ku am fit, ku am jom, ku bëgg diine, Serigne Ngagne Sarr. Ma ne ko loolu nar naa rëy de, loolu nar naa neex. Kan moo nar a waxtaane booba bis? Mu ne ma Oustaz Pape Hann. Ma ne ko ah, Serigne Moustapha Atijaniya, loolu dina neex ne. Oustaz Pape Hann mu ne ma waaw waaw, ku bëgg a xam Seydina Cheikh na nga ñëw ca booba bis. Ana kan moo ca fas yéene tagg yónne ne? Mu ne ma góora bu al amin. Ma ne ko loolu tamit narati naa neex. Première partie ba ñan ñoo koy way? Mu ne ma Ousmane Sarr, Pape Malick bu Ngaat, Pape Thieng, di woo ki nga xamante ni moo di Serigne Ñaw Ñing, moom tamit na ca barkeelu, di woo sëti maam ñaakur yëpp, bàyyi ma kenn. Kon bis baa ngi noonu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéene ko moom. Takkusaanu Seydina Seex la 7 mai lay doon ca diwaanu Médina Sarr. Maa nga ca.